Sama gars yi, ziar naa leen et j'espère que vous allez très bien. Tey nag seen actualité de ce jour, vendredi, di ci gën a fës mooy taataa yi à Touba. Du ma wax sax inondation parce que c'est un mot très lourd, je vais dire taataa. Mbokk yi, ñu bëri démb dañoo gis Touba taw, ndox mi sax demagul, parce que même réew yi nga xam ne ñooy les pays développés, bu tawee ndox mi balaa moo naanu dina taa. Ñu jël loolu daal koy photo daal ne yéen wax rek ngeen fi nekkee, li ngeen fi wax yépp terewul Touba taana. Ñooñu laa bëgg a tontu. Naa leen tontu nag ñaari aspect, parce que ñi koy wax ñaar la: ñii waa kër Bougane la, ñii waa kër Macky Sall. Waa kër Macky Sall, yéen a ngi fi def 10 ans, yéen a ngi fi def 12 ans ne da ngeen a teg plan décennal, maanaam plan boo xam ne def ngeen ci 1000 milliards, ne Sénégal tàqalikoo nag tata. Te terewul ba tey actuellement Diomaye ak Sonko ñu ngi focus. Daanaka tey Touba, bu fekkee ne taataa yi garaawul, bu fekkee ne ndox mi maîtriser nañ ko diggante démb ak tey, c'est grâce aux efforts, ñoom efforts yi ñu def bi ñu ñëwee, ndax gis nañu liggéey bañ def ci côté autour de la mosquée de Touba, mais aussi ci yeneen zone yu bari Touba nga xam ne bu tawaan ci heure bi gars yi dañuy génn seen kër yi. Comme yéen da ngeen di bàyyi ba nit ñi génn seen kër yi ngeen di doog a indi sapeur, ñi indi nañ sapeur bu yàgg pour prévenir les inondations. Parce que nag nit ñi war a xam mooy am na zone yu bari yoo xam ne Touba amagul canal, maanaam canal yi eggagu fa, ndax ab liggéey la boo xam ne tàmbali ne te jeexagul. Liggéey boo xam ne nag àggagul ca cappaandaw la, mënuñoo taxaw ne ñii liggéeyuñu. Jàpp naa ne bu fekkul woon effort yi ñu def, mbir yi dina gën a garaaw. Mais ku ci ne mel ne ñoom Bougane ak waa APR, jàpp naa ne ngeen war a rus sa wax, surtout waa APR, parce que yéen mënu leen def ci réew mi 12 ans ba tey ñuy wax problème inondation. Jàpp naa ne loolu bu amee seen échec la yéen, mais du échec bu gouvernement Diomaye bi. Bougane moom damaa jàpp ne bu mënoon a commandé tsunami ak ouragan, waaye tremblement de terre, Bougane bu ko mënoon a commandé, bu xamoon fan lañ koy commandé, dana dem commandé ko mu dal ci kaw Sénégal, pour juste rek pour mu taxaw ne Diomaye ak Sonko liggéeyuñu. Foofu la ko nguur egg ak bañ réew mi. Donc loolu laa leen di tontu. Jàpp naa ne nawetu daaw bi du suñu nawet, waaye bu ren bi suñu nawet la. Moo tax changement am na bu baax, ndax ab simple taataa ngeen jël ko juste pour taxaw ne ñii liggéeyuñu. Foofu la seen bañu ko réew mi toll, foofu la seen yéene ju bon ci Sénégal toll. Surtout yéen waa APR, war ngeen ko rus moom vraiment. Beneen bi ci topp nag, Aïssatou Diop Fall, gis naa ko démb mu ne day def yëfu dof ci plateau bi naan damay continuer di émettre. Man damaa jàpp ne sa plateau boobu nit ku respecté boppam du fa dem di fa toog, maanaam ay dof rek nga fay invité, ñuy wax ko dof, ñu leen di jàpp di yóbbu kaso. Donc li xew rek mooy Sénégal léegi changé na, parce que nga nekk nguur, ka nekk Cour suprême, Bassirou Diomaye Faye moo ko fa teg, waaye joxu ko benn ordre. Te jàpp naa ne Aïssatou Diop Fall genewul Diomaye, genewul Sonko, ndax dof la. Mais dañoo jàpp rek logique pour logique, bu fekkoon ñoom li ñuy wax ci justice nan Sonko koy manipuler moo am, jàpp naa Aïssatou Diop Fall day tëj, parce que kuy saaga Sonko rek la fay lay invité ci plateau bi. Kon ngeen xam ne changement nag am na, parce que jamonoy Macky Sall moom képp ku mu teg ca Cour suprême, ah, fu mu la xolloo ngay xool. Mais ñii dañoo fal magistrat yi leen bàyyi ñuy liggéey. Moo tax képp ku ñu jàpp yóbbu la kaso rek am na loo def. Képp ku ñu xañ daa fekk dañ laa war a xañ, képp ku ñu may daa fekk ñu war laa may. Réewum Diomaye ak Sonko réewum droit la. Man loolu laa jàngatee ci cas Aïssatou Diop Fall ak Aliou Sall. Beneen ba ci topp nag mooy mbirum tournée économique yi Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko. Sonko mu nga Congo, Diomaye mu ngi dans le nord du Sénégal. Ñoom nag c'est des hommes d'affaires. Actuellement Ousmane Sonko dafa dem Congo pour nouer des partenariats économiques, maanaam mbirum koom la fay waxtaane, alliance Congo ak Sénégal pour mbirum koom, pour ñu liggéey, parce que réewum Congo nag réew mu riche la, bokk na ci réew yi gën a riche ci àddina bi. Fa la dem pour nouer des partenariats économiques, pour liggéey ak ñoom ci wàllum koom. Bassirou Diomaye Faye nag dem dans le nord du Sénégal, doon visiter les entreprises comme Compagnie sucrière du Sénégal pour yokk ko doole, parce que jàpp naa ne bu fekkoon Compagnie sucrière du Sénégal amoon na doole ji, du ñu importer suukar bi jóge Brésil, kon lépp fii lay jóge. Moo tax mu dem dans le nord dans le cadre d'une tournée économique. Ñaar ñooñu daal muy Diomaye ak Sonko, yaa nga leen Yàlla lafal cat, parce que seen yéene nag ci réew mi rafet na lool. Sama gars yi, li ma doon seen matinale de l'actualité. Balaa maa tëj, actuellement audit finance publique yi ñuy def, enquête yaa ngi wéy ca pôle judiciaire financier. Ñu ngi woo ay kàngam ci comptabilité publique, ku ci mel ni Waly Ndour ak Amadou Racine Sow. Ñu ngi leen di woo di leen déglu. Ñoom nag ay trésorier général lañu diggante 2008 ba 2020. Waaye it am na ñu war a ñëw, moo ñoom Birima Mangara, ñoom Amadou Ba, mais ñooñu ay ministre lañu jamono bañ cay toll. Kon jàpp naa ne Haute Cour de justice boo mootu dina liggéey ci cadre boobu. Sama gars yi, lii ma doon seen actualité de ce vendredi, ngeen xamee ko noonu. Je vous remercie.
Gis ngeen mairie bu Touba de, wis la def wis, oto yi wàcc tali bi daa wis biig. Mairie baa ngi noonu. Maire bi ci commune bu Touba moom compétence am bokkut ci mën a defar lii. Biig la taw, taw bu njëkk ci Touba, wis wis mu njëkk ci Touba, oto yi commencé nañoo teggi ca buntu mairie bu Touba. Borom mairie bi nag moom ma nga ne la moom.
C'est que en fait gis ngeen li nga xamante ni moom moo nekk di xew Touba nii, moo xew Tivaouane, moo xew Kaolack, Moo xew feneen ak feneen ak feneen ci gox yu bari. Gis ngeen, dafa am loo xamante ni yéen ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkk ci gox yi, dañu war a sañ a taxaw pointer du doigt. Gis nga li nga xamante ni mooy le maire de Touba, li mu def, yëkkati lu toll ak 1 milliard nangam dem jébbal ko sëñ bi ni day joxe addiya, te moom maire bi ñu dénk ko lépp lu jëm ci wàllu defar dëkk Touba, mu war cee def yitte. Parce que 1 milliard nangam yooyu nga jël di ko joxe addiya, te taalibe yi saa su ne ñu mën koy jël di ko joxe heure bu ñu ko laajee, ndax Masaalikul Jinaan looloo ko tabax, jumaay Touba yàgg nañ ko defaraat te looloo ko daan defar. Musuñu cee xaar mairie, ndax mairie loolu du rôlam. Rôlu mairie du joxe addiya, ndax dërëm dërëm yeeg ñaar dërëm ñaar dërëm yi ngay dagg ci nit ñi, impôt nit ñi ngay dagg dajale ko ba mu toll boobu xaalis, yow mairie bi yow nga jël sa ay responsabilité dem naa da nga koy joxe addiya. Te ci jamono boobu biir Touba ay tali yu bari ñu ngi toj di yàqu, te yow mairie bi yow la war. Ci acte 3 de la décentralisation, dem leen ngeen xool ko. Noonu la amee Tivaouane. Diop si bi ñuy tabax jumaay Tivaouane ji, xaalis bu bari la doon jël di ko ci dugal. Te alors que Tivaouane fi mu nekk ni tali yi foo tourné, jëlal route nationale bi, foo tourné ay kàmb, ay toj-toj, jiimu koo sax rakisse, yoonam nekku ci. Léegi loolu lan lañ koy wéer? État la ñuy jël loolu lépp wéer ko ko. Su tawee bu amee fu inondé foo xam ne maire bi moo waroon a sikkar ñi defaraat canal yi, su tawee mu inondé, ñu ni non, waaw gars yi mu ngi nii li lañ doon wax, liggéeyuñu, c'est que c'est-à-dire inondation baa ngi nii. Alors que maire yi ñoom ñoo croiser les bras, nanguwuñ cee def dara. Loolu mooy problème bi. Il faut que affaire bi ñu duut baaraam ci lii xew, ñu assumer, nangu koo wax, ñimew koo wax. Mënuñu laa jox ab mairie, yow ngay dajale xaalisu dëkk ba, war koo liggéeyewaat dëkk ba, defaraat tali yi, fatt kàmb yi, caniveau yi nga nettoyé ko, curé ko ba mu set, su nawet bi ñëwee affaire yi mën a dem. Mais déedéet, yow daal da nga koy ñëw wéer ko ci état, ñu ne voilà, comme gars yi ñoom kut ko kut dañoo war a def résultat, gars yi ñu ngi leen di xaar ci ay résultat, kon man damay croiser les bras seetaan leen, ndax su tawee, su inondé wala su caniveau yi fattee, ndox mi demul, ñoom lañ koy jiiñ. Non, vraiment, vraiment.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen askanu Touba, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Man la seen doomu Adama Diop. Waaw, dama ñëw ba fii nag ñu signalé live bi, live bi dagg. Boo gisee nag ma def lii, muy ñëpp dañ maa xam ci cadre Pastef, ma yàgg a défendre. Man nag damay yuuxu balaa ngànca di am, moo waral sama génn bi tey. Boo gisee ma def lii nag, canal yii ngeen seen fii ci koñu Tokor bi, muy damaa gis ñu dugal benn vidéo ne Tokor ba daa fees dell ak ndox ci première taw bi. Tey jii taw na Touba waaye ndox amul. Waaye Cheikh Tidiane Dièye, message bi nañ la ko partagé directement mu egsi ci yow. Dugg si Touba jot na, ñëw Touba jot na. Ndax nag nawetu daaw ba du suñu nawet, yaa ko wax, ma dëggalal la ko. Waaye nawetu ren bii kat suñu nawet la. Kon balaa benn jëyee di am, gàcce duñu dab, ñun dañuy taxaw ñu défendre suñu bopp. Ndax kulunaay ak doomu kulunaay kat ñu ngi jël seeni vidéo dugal Touba commencé naa inondé, Touba nangam nangam. Amul, Touba ndox amagul. Waaye béréb bii ma taxaw, ku ko xam xam ko ci Touba ci commentaire yi, muy béréb bu ndox la, béréb bu nangoo am ndox la, béréb boo xamante ne bu nawet jotee kenn du fi jaar. Ma jàpp ne nag Cheikh Tidiane Dièye, man de bëgg naa def waaye aw ma moyen. Serigne Cheikh Thioro Mbacké, man bëgg naa def waaye aw ma moyen. Ma jàpp ne nag canal yi nga xamante ne sama koñ la nekk, muy koñu Tokor bi, ku ko gis xam ne yii Touba ci kanam ñoo fi ko fi def, ñoo fi def tableau bee. Waaye tey ubbi nañ ko ba pare bàyyi ko nii, canal yi fatt na. Léegi nag nawet bi mi ngi doog a door. Ma jàpp ne nag bu fii amee ndox, sareet yi war fi jaar, oto yi mën fi jaar, jëye bu rëy mën na fi am. Te jëye boobu bu ñëwee, yow ministre bi da ngay teew, yow mi nga xam ne yaa fi nekkal Pastef bu Touba da ngay teew. Balaa booba nag da ngay daw ca ba ngay ami tànk. Muy nañu ñëw sekkarte li nga xamante ne mooy canal bii ci Tokor bi, pour bu nawet bi jotee ndox mii mën a dem réservé ji ca canal bi nga xam ne ñi ngi koy tabax, état bu Sénégal di ko ci def, muy Cheikh Tidiane Dièye mu jaare ci ay loxoom. Canal boobu mën a réservé ji canal bu mag ba. Kon Tokor bi dafa am lu muy laaj. Te fii kat jàpp naa ne bu ñu nee Daaru Xuddoos, fii mooy bopp Daaru Xuddoos, fii mooy ndeyi Daaru Xuddoos. Ma jàpp ne nag bu fii taawee ba inondé ci ndox mii di ñëw, léegi ubbi nañ canal yi, pourtant sareet yi dañuy jaar ci biir di xuus, sareet yi mën nañoo jaar ci biir canal bi, mën na fi andi jéeya. Moo waral ma dugal vidéo bi di ñaan ngeen partagel ma ko. Canal yi, yéen ñi tijji canal yi itam, xam ngeen ne li ngeen def ba ngeen tijjee da ngeen a waroon a raxas bale ngeen tëjaat. Ndax ku xam canal yi xam ne canal yi kat débordé na, canal yi kat fatt na. Waaye man kat bëgg naa def de. May ñaan Cheikh Tidiane Dièye, boo dugg see Touba na nga ñëw sama koñ muy Touba forage su Bay Laaj. Soxla nan la Touba forage su Bay Laaj Tokor ba. Man responsable Pastef Adama Diop maa ngi fi, maa ngi yuuxu nag ndimbal ku ma jàppale. Waaye day am naa mouvement bu dëgër boo xam ne kat ànd taxawu Touba la tudd. Touba rek moo leen ñor te Touba rek moo leen soxal.
Waaye amuñu ay moyen. Kon nag wax la ñu mën, ndax internet la ñu ñëpp xamee. Kon ñun dañuy dénoncer balaa daraa am, dañuy wax wala daraa am, ndax nag lu am ci suñu bopp lay wàcc. Ndax gis ngeen ku lu naay ko dugal ay vidéo naan Touba lii, Touba laa, duñu ko nangu. Ñu ni dañuy ñëw ñu joxe suñu xalaat, wan leen ne leen tóokóor bi dëgg la de, bërëb bu ndox la de, waaye ndox amagu fi. Mi ngi nii, da doon taw, daa sewet sànq ba léegi maa ngi fi di live, ndox amagu fi, waaye tuyau yi moo fat. Kon nañu ñëw sécurité tuyau yi bu ñu ko manee, ndax lii ku ne xam na ne liggéeyu monsieur le maire la. Waaye tam est-ce que nit ñi xàmmee nañ liggéeyu état ak liggéeyu mairie bi? Kon lépp ci kaw Bassirou Diomaye Faye lay këpp, te lépp ci kaw Ousmane Sonko lu ëpp ci lu muy këpp, ndax kenn du tudd Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko la ñuy tudd. Te ñun nag ay booy Sonko lañ, na leer. Kon nag balaa këpp ci kaw Ousmane Sonko, ñun dinañ taxaw défendre suñu bopp, waaye défendre li nga xam ne mooy suñu leader. Touba nag naqari naa waxe, waaye maa ngi ñaan fépp fu may waxe ngeen dégg ma fi ma bëgg a waxe, te ngeen bañ a yàq samay wax ngir jëmmi Rasulilaay. Lii wallu laay woote, ñu ñëw pour bu ma nee man bi ma tabaskee ba léegi dellooguma, maa ngi Touba. Waaye su ma gisee ku taxaw pare pour ne pare na pour jàpp ci man, pare naa pour toog woo génne sama waa koñ ñu jàpp ci lii lépp mën a sensé. Ndax nag fii béréb bu ndox la, fii béréb bu ndox la, te lii xam ngeen ne jaaduwul, ndax oto yi fee la ñuy teggi, lee diggante see la oto yi di teggi. Waa léegi su fekkee ne fii ndox na am na ba mu taa, oto mën na jóge fii nii guddi na sërëx ci lii. Bu boobaa yow ministre bi pourtant da ngay ñëw teew masawu famille ñooñu. Balaa looloo am nag dañ laa avertir pour ne la Cheikh Tidiane Dièye nga dugg si Touba. Touba ci kanam ñi ngi leen di sant, ñi ngi leen di gërëm, ndax Touba ci kanam yéen a fi def tableau bee pour avertir li nga xamante ne mooy oto yi bëgg a jaar fii. Waaye tableau bi mi ngi nii, daaneel nañ ko. Pourtant yéen oto yi di jàll am ngeen ci part de responsabilité. Pourtant benn borom oto war na mën a taxaw mu yëkkatiwaat tableau bi, jënd ciment samp ko pour defar avenir u oto, waaye defaraade avenir u saret yi nga xam ne ñi ngi fiy jaar. Lii jaaduwul, lii xam ngeen jaaduwul. Mi ngi nii, te guddi nit mën na jóge fee daw mbëkk fii, te leer na ma ne tableau bi oto moo ko daaneel. Kon nañu dimbali suñu bopp, dimbali askan bi, te bàyyi lu ñëw ñu wéer ko ci ndoddum Sëriñ Muntaxa. Sëriñ Muntaxa def na lu mu man. Kon ñun ñi nga xam ne dañu andi procès jaay ko askanu Sénégal, te askanu Sénégal bu Touba muy population Touba xàmmeewuñ liggéeyu mairie ak liggéeyu état. Kon yéen waa Pastef, maa ngi leen di lancer message bi nga xamante ne muy jug leen balaa jug di wees, jug leen balaa jug di wees. Wax nag jafe na, ndax vidéo bi keroog muy sotti nit dina ko critiquer nu ne da nga dégg ñu ne waaw Adama Diop daa am lu mu bëgg a def, daa yàq li mu wax, waru ko woon a wax. Man damaa défendre sama leader bi nga xam ne moom laa àndal muy Ousmane Sonko, balaa dal dara dal ci kawam, mu dal ci sama kaw ba pare doog a dal ci kawam. Kon su ma gisee luy yàq Touba damay ñëw ma wane ko. Xam ngeen ne lii jaaduwul. Oto ngi nii di jàll, sareet a ngi nii bëgg a ñëw. Diggante bii dama leen di laaj nan la fi oto ak sareet bëgg a weesaloo. Pourtant fii ci kaw canal bi dañ fee war a jaar. Touba ci kanam def nañ lu ñu mën. Pourtant ñoom ñoo fa def tableau bee nga gis ni tableau Touba ci kanam la, mi ngi nii. Pourtant daa daanu, oto yi dañ koy romb di jàll, seen yoon nekku ci. Lépp da ngay dégg rek ñu ne état la, lépp ñu ne état la, lépp ñu ne Touba ci kanam mënul nekk. Sëriñ Muntaxa def na li mu man, wax na li mu man. Dama ne ab dëkk balaa baax waa dëkk ba nañu jug, bu ñu jël lépp ñu wéer ko. Sëriñ Touba defal nañu li mu man, muy defal nañu dëkk, gasal nañu lépp. Ñun nag ñoo war a dëkk ci dëkk bi, waaye ñun ñoo war a defar dëkk bi. Loolu moo waroon ci message bi nga xam ne maa ngi koy jàllale. Ngeen partagé vidéo bi ba Cheikh Tidiane Dièye jot ci, xamal ko ne ko yaa fi ñëwoon daaw ne nawet bi du sam nawet, waaye nawet bi nawetu waa Pastef la ren. Def na ngeen nag li ngeen man, ndax yéen a ngi kat di tabax benn tuyau, waaye tuyau bi naam eggagul, tuyau bi eggagul. Pourtant yéen a ngi ci liggéey bi di ko liggéey nii nii. Kon jàpp leen ci, yéen ñi dëkk ci dëkk bi, waaye yéen ñi nga xam ne mën ngeen a jaayante te Serigne Touba rek tax, maa ngi leen di woo fii. Xam ngeen ne lii jaaduwul, lii baaxul. Kon maa ngi leen di woo wallu balaa maanaam balay wees dara di wees, muy ñëw leen ci koñu tóokóor bii ngeen jàpp ci. Cheikh Tidiane Dièye, boo dugg see Touba, man dama la soxla ci koñ bi ma dëkk ak gox bi ma dëkk, nga ñëw nga jàkkaarloog man. Ndax nag balaa kenn di wàll yaan ci benn koñ di wax ne diw lii moo am ca koñ ba, nañu def bu ñu dematee, yéen ministres yi, bu ngeen dematee ci benn koñ, dee leen woo responsable yi nekk ca koñ ba, laaj leen lan mooy jafe-jafey koñ ba. Forage su Baylaat, benn politicien wala benn leader lijjantiwul forage su Baylaat, moo gën a dee ci Touba. Ñun kenn faale wuñu, kenn lijjantiwuñu. Ñëw leen ngeen wax ak ñun ñi nga xamante ne dañoo yàgg a xeexal Sénégal, dañoo yàgg a xeexal Touba, waaye yàgg a nekk ay responsable ci Pastef. Bu ngeen duggatee suñu koñ, woo leen ñu jàkkaarloog ñun, ñu wax leen jafe-jafe yi fi nekk. Loolu moo am ci message bu may jàllale, loolu laa bëggoon a wax. Kon partagé leen vidéo.